Alors Ibra Faati, Ibra Faati, Ibra Faati, ñàkk xam ak ñàkk jàng ba pare nga jàpp ni yow yaa gën a jàng ñëpp dina réeral ñu su bëri. Dama lay déjà citer ay quelques imam: imam al Nawawi, Ibnu Hajar al Askalani, Ibnu Taymiya, Ibnu Xurtubi. Donc imam yooyu noonu ñoom ñoo joxe explication ci xadis bu nga wax, muy xadisu 1851. Période boobu noonu gars yi dañu nekkoon ci ay conflit. Donc ci conflit yu ñu nekkoon, ñii nii di bañ a suivre dirigeants yi, mooy ñi nga xamante ni xalif yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. Tey erreur bu nga njëkk a def mooy da nga ni man topp ma quoi, te Yàlla daf ñu toppaloo comme yéen nu ngeen toppee Serigne Touba. Mais tu oublies que Serigne Touba du xalifu musulman yëpp, du autorité politique u musulman yëpp.
Bismillah, barke borom Touba. Wallaay maa tooñ sama bopp, maa fekk jaahil boo xam ne nii xamul dara ci diine, ma ne maay wax ak moom di ko indil ay xadis. Léegi naar, yow maa ngi lay indil ab xadis, wax la waxi yonent bi, au lieu nga yem ci li yonent bi wax, nga dem indil ma sa ñeenti imaam. Te problème bi mooy yow mënoo liir sax seeni tur. Imaam al Nawawi, loolu kenn du ko wax. Arab daa am lu ñuy wax xuruufu shamsiya ak xuruuful xamariya, te nuun maanaam n ci xuruufu shamsiya la bokk. Maanaam liif ak laam bu ko jiitoo kenn du liiraale l bi, kenn du wax al Nawawi, mais an Nawawi la ñuy wax. Te dèjà yow loolu xamoo ko, nga ne yaa dugg ci waxi Sëñ Muntaxa. Loolu benn la. Kenn du wax tamit Ibnu Xajar al Asqalaani, du ka xo la, Ibnu Xajar al Asqalaani. Dégg nga, Ibnu Taymiya moom tane na ni nga ko waxee noonu la. Ibnu Xurtubi nag moom moo ma rey, loolu amul ci àdduna ku tudd Ibnu Xurtubi. Xurtubi tudd noonu, Abu Abdullah lañ koy dàkkantele, mais mu ngi tudd dëgg-dëgg Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Abi Bakar. Dëkk bi mu juddoo moo tudd Xurtuba ca Andalus, moo tax ñu ko koy dàkkantele naan al Xurtubi. Comme Buxaari, Buxaara la cosaanoo, moo tax ñu naan ko al Buxaari, mais Muhammad Ibnu Ismail la tudd. Wala comme Baye Ñas, nga xam ne Kawlax la cosaanoo, ñu naan ko al Kawlaxi. Waaye kenn du wax Ibnu Xurtubi, ma ngi mel ni nga naan Ibnu Kawlaxi rek. Léegi yow xamoo lii, nga ne yaay corriger Sëñ Muntaxa. Léegi xaddis bi ma wax vraiment waroo ci woon a dugg, da ngaa waroon dem ci sa seex yi, comme ñi nga yow da nga ne woon ñu ñëw layal suñ sëriñ si, wala suñ sëriñ si ñëw layal seen tarixa yi, sinon liñ nekk du dëgg. Ma ne la demal wooy seex yi, ñoom ñu ñëw layal li may wax. Ñoom nga waroon a woo ba xam li may wax ñoom mën nañ cee teggi dara. Léegi Ibnu Taymiya moom nga tudd, moom laa ciy gën a concentré wu parce que mooy sëriñu gaa yi. Xanaa xamoo ne woon ab sëriñ la, daa amoon ay taalibe di joxe wird. Am na wird wu ñuy wax yaa hayyu yaa qayyum laa ilaha illa anta bi rahmatika astaxiisu. Da koo joxoon ne képp ku koy def 40 fois diggante fajar, ñaari rakkay fajar ak ñaari rakkay suba, sa xol du dee. Ay ngëneel la ci joxe, te ñoom nee nañ loolu biddaa la, te sëriñ bi moo ko doon def. Léegi demal nga laaj cheikh yi ñu ñëw layal loolu. Léegi nag li nga wax naan maanaam Sëriñ Tuubaa nekkutoon guide politique bi, xawma lan ak lan, naan nekkutoon njiital jullit ñëpp. Loolu kan moo ne il faut nga nekk njiital jullit ñëpp pour nit ñi jaayanteeg yow? Léegi diggante Seydina Aliou ak Seydina Muawiya bi ñu amee problème, lan moo tax am ñu jaayanteeg Seydina Aliou, am ñu jaayanteeg Seydina Muawiya? Te loolu saxaaba yi ñoo ko doon def. Léegi maa ngi lay laaj nga lijjantil ma exercice boobu. Léegi nag mu indi yeneen xadis. Lii du pour yow nag, damaa bëgg woon nit ñi ne jàngoo rek waroo woon a wax ci diina ji. Maa ngi ci Sunanu Abi Daawuda, dégg nga, xadis numéro 4291. Boo ca demee dañoo jëlee ci Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna Allaha yab'asu li hadihi al ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Yàlla day yebal chaque début centenaire, maanaam 100 at bu ne, bopp xarnu bu ne, day yebal koo xam ne nii day ñëw yeesal diina ji ngir umma bi. Te Serigne Touba ma ngi woote 1301 ci début centenaire bi, daan ne moom dafa ñëw pour yeesal si diine, diinun si waa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu. Kooku dañ ko war a topp wala waruñ koo topp, wala da ngay weddi hadis bi? Loolu tamit mooy deuxième exercice bi. Am na nag benn cuuj bu lay jéem a défendre, baylo la tudd. Nee na ni xam naa ni ma lay noggatoo daf koo xaw a naqari. Nee na damay rabaisser nit ñi di leen jéem a tuutal. Moom nee ko mu ñëw jël combat bi rek bu dee ñeme na. Ameel naa ko ñaar ñetti vidéo yi ma ko war a defal, su ma paree ci yow nii ci moom laa jëm. Léegi fi may daaneelee, boo demee ci Saxiixu Muslim, ma indi laal la beneen xadis muy troisième exercice bi. Léegi yow waxatuma ak yow ci diine, dama lay jàngal, dama lay dimbale rek bu dee gore nga tuuti. Boo demee ci xadis 2674, dañoo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man daxaa ilaa hudan, képp ku woote ci ak njub, jëmee ci ak njub. Kon fii amut buur, amut dara, ku woote jëmee ci ak njub rek la wax. Kaana lahu minal ajri mislu ujóori man tabi'ahu, dana am ci ab yool lu toll ni yoolum ñi ko ci topp.
Maanaam képp ku ko ci topp, Yàlla da ko ciy fay yool, te loolu du wàññi ci seen yool dara. Moo tax mu ne laa yanqusu zalika min ujurihim shay'an, loolu di wàññi ñoom ci ñi ko topp seenu yool dara. Léegi Sëriñ Tuubaa dafa woote, Yonent bi ne képp ku woote ñu topp la. Kon kay topp gi, ñun dañuy topp ki ñu doy rek. Yow bu dee doyu la, demal topp ka la doy, te nga téye sa làmmiñ. Sinon da ngay gàcceel sa bopp, di rusloo sa bopp rek. Yaa ngi nii di ridiculiser sa bopp, naan Alxurtubi, xaw ma Alnawawi boog. Yonent bi teg ci ne wa man daxa ila dalalin, képp ku woote jëme ci ak réer, comme ni ko wahabis yii nga xam ne ñoom nga jàppee ahlu sunna di def, nga xam ne dañuy fontoo suñ borom naan day daw ak di ko saxalal ay cër ak lu kenn xamut. Loolu mooy biddaa dëgg dëgg dëgg. Te lii may wax, demal wax seex yooyu ñu ñëw layal ko. Comme que da nga ne ñun ñu woo suñu sëriñ ñu ñëw layal tarixa yi. Nee na kaana lahu min al ismi mislu asaami man tabi'ahu, dina am ci bàkkaar lu toll ni bàkkaaru ña ko ca topp, te loolu laa yanqusu zalika min asaamihim shay'an, te ñi ko ca topp du wàññi ci seen bàkkaar dara. Kon topp da ngay xool ki la doy nga topp ko. Ñun nag Sëriñ Tuubaa moo ñu doy, ñu jaayanteeg moom insha Allah. Te moom yoonu ngërëmal Yàlla la woote. Idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani haysu xasada. Soo xamul da ngay noppi wala nga laajte, wala bu dee da ngaa bëgg a dugg ci ak ñàkk teggin di gàcceel sa bopp, bismillah. Léegi nag xam naa yedd nañ ma, nee nañ ma naay wax ak ko am xam-xam. Boo moytuwut danaa la gëj a tontu. Xanaa nga wax lu am solo loo xam ne nii yaakaar naa ne xam-xam mën na cee génn. Jërëjëfe Borom Tuubaa.
Waaw, Ibra Faty, lan moo tax saa yu nga xam ne wute nga ak nit ci gis-gisin, surtout ci wàllu manhaj, da ngay jéem fexe boo koy tontu da nga koy jéem a rabaisser, dugg ci ay loo xam ne sa yoon nekku ci, say parents xam naa yóbbuwuñ la nga dem jàng yi patati pata, jàngoo xaddis rek lay sax lay wax, alors que yow Ibra Faty, yow loo jàng presque yàq nga ko.
Moo tax Yonent bi ne man saamata najaa, ku téye sa làmmiñ di nga mucc.
Ah, moo taxit de yow muccoo. Lii exemple la si nga naan man saamata, loolu ban xadis la? Beneen exemple fii, benn ligne moom def nga si faute yu bari.
Min mujarradi tasmiyatin.
Yaa ngi tiim fii ba pare nga liir min.
Lam tax sud xaqiqatuha.
Si même ligne bi lépp lañ maas, ñu bind lam tuqu sad, yow nga liir lam taqu sud.
Bismillah, barke Borom Tuubaa. Léegi bayloo ñàkkati na jom, nee na day dugg ci samay wax, te defaloon naa ko fi ay épisode ca masalam nàmpalante ma, waaye daa mel ne mbaa moom ameen njaay mi bëggutoon a dugg ci débat bi parce que xam na ma. Léegi nag dafa am beneen booy boo xam ne nii maa ngi koy noggatu, muy sibi naar. Léegi xam naa loolu daf koo metti, nee na yee day corriger ay liir yu may liir. Léegi man lu su ma liiree comme ni gor ñiy def noonu laay def, maanaam njuumte gor, comme docteur Ahmed Lo nii mu juumee nii.
Luñ cay teg faduuqu fama li zalimina min ansaar.
Léegi bu dee ci wàllu prononciation bi, ni Xaadim Njaay mii di def laay def, déglu ko.
أعوذ بال أعوذ. Yaasir Dawsari mi nga xam ne imaam la Makka, daf daan ñëw ci maqaari bi di def tasjil, waaye ñi koy séq bokk na ci ña ko daan séq jaarullah. Léeg-léeg Makka ba Madina lay ñëw, gàtt gàtt 400 kilomètre na ko, mais duñ ko may mu jàng lu may benn safxa, ndax jubbanti yu me jubbanti jubbanti benn paas. Xanaa ñooñu moom bu ñu gisoon kooku dañu naan ah waa kii moom matul imaam di.
Xam nga lii yëfi gor la, njuumte gor la. Mais yow booy juum, juumi jaam ngay juum, maanaam yow da ngay fekk baat bi nga dajj baat bi def leneen nga xam ne nii kenn du xam maanaam yi. Par exemple li ma boo demee ci kitaabu tawxiid fii mu jaradi tasmiya, ma ne min mu jaradi tasmiya, xam nga ñaari yëpp xarafu jar la, mën naa bañ a yàq maanaam yi. Beneen bi lam taqsut am na maanaa, lam tuxsat ci sarf am na maanaa. Léegi loolu mën naa bañ a yàq maanaa mi, mais yow déglul sa bopp fii.
Wa jaala minha zawjaha, mu gën a leer, mu jël si bakkan boobee ma leen sàkk yéen ñëpp doomu aadama yi, li nga xam ne mooy ab jabaram. Daawa Allaha rabbahuma li an aatay tana saaliha.
Li an aatay, loolu amul ci alxuraan. La in aataytana saalihan, nga ne li an aatay. Yow da ngay wekki baati alxuraan yi ni ko suñ borom waxee, sànni ko fële, teg sa baati bopp. Dafa mel ni yónnent bu bees bu Yàlla yónni nga rek. Yow yaa may fontoo yow. Léegi vraiment bay la samay wax, boo amoon jëm waratoo cee dugg. Dama lay tàmbali laat benn épisode boo xam ne nii ay trois vidéo rek laa koy def. Soo ñemee ñëw nag, soo ñemee ñëw dugg ci débat bi, Ma yokk ko, mais xam naa ne da ngay defati comme ni mbaamu ameen jaam yi def rek. Incha Allah, man ci xam-xam laa lay woo. Damay def kon opération woo bay la ci xam-xam. Soo bañee nag, ma bàyyi la ak nu mu tuddati, xale boobu ngay xaw yi suturaam rek di wane ay audioom. Amina mu wax la lim la waxoon.
Ku fi dàq wax naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, ko la gën a caga. Wallahi azim, ku fi daal wax Yàlla, Yàlla nee na. Yow Baylo, yow au début yow tu as cédé. Baylo, Baylo, tu as cédé, tu as cédé.
Kon première opération suba, woo bay la ci xam-xam, ma génne kàcc yow kàcc sosal ay borom xam-xam, woole ci débat ba xam di nga ñemee ñëw, maanaam am jom affronté ma ci loolu, wala ma indi ay masala yoo xam ne nii sufuyanke yi ak wahabis yi dañ cee wuute, ma dëggal sama position, woola ba xam di nga ñemee ñëw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii bonus lay doon. Ci lii laa lay woo, mais pas ay affaire montage, ay dangaa yàqu fii baat bi. Man ni may liiree mënoo koo liiree. Man damay ubbi wane première page, joxe taxe bi, liir lépp. Te yow bu dee sama téere sëriñ ñeme woo def loolu. Yow aw bëyin ngay tafu, aw bëyin bu ndaw daal di wax. Te booy wax da ngay def ndànk, mais boo commencé lire rek musiba am. Te yow demal nga xool samay vidéo, maanaam ni may liiree amul benn wahabiste bu ko man. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Inna salaati wa nusuxi wa mahya wa mamaati lillahi rabbil alamin.
Naam, xadis bi xadisu Ummu Salama radiallahu anhu. Ummu Salama kenn la ci soxnaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa Aïcha radiyallahu anhu nee na yonent bi musul naafila lu weesu 11 rakka.
Naam, xadis bi Aïcha radiallahu anhu moo ko jëlee ci lu mu ci teg: dalika wassaakum bihi laallakum tattaqun.
Da nga juum. Inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi.
Damaa yaakaar ne bu dee corriger ay yàq rek, ci sa bopp nga war a tàmbalee ak ci seen waa kër, waaye boo amoon jom doo dugg ci man. Kon incha Allah suba première opération wala ci xam-xam ba xam di nga gore ñëw. Jërëjëfe borom Touba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.